Di wax naan aji dañ ko seen ci benn village ak yooyu, di génne ay photo yoo xam ne amaana sax du moom. Ki naan mi ngi Genève ak ki ne mi ngi ci village moom. Je pense que ki ne mi ngi Genève moo gën a wax lu yanu maanaa. Am na itam ku gën def ay révélation ne Adji Sarr fa mu nekk ci Genève, ki ko accueillir xaalis bu bari la laaj pour mën a accueillir Adji Sarr, parce que foofu mu nekk rek dafa commencé woon di fa am ay problème, sénégalais yi di fëgg foofu adresse bi di leen sonal ba ne lañ koy rawalewaat ngir yóbbu ko Canada. C'est-à-dire que moom ndeysaan neexut a fat.
Non, xam nga
Man de xawma ku koy fat.
Ah.
Adji Sarr xawma ku koy fat.
ku boot bukki xaj baw la. Xam nga Adji Sarr àddunaam moo yàqu. Xam su ma nee àddunaam moo yàqu nag, am na droit, elle est libre dund, parce que nit kenn du ko toroxal. Bien vrai que dafa bëggoon toroxal nit, waaye nit kenn du fayantoog moom. Mais li may wax, sénégalais la bu libre dund Sénégal. Peut-être nag yoon moo war a teg yoon. Yaa ngi dégg?
Sénégalais la waaye fii amatu fi yoon.
Non, li ma bëgg a wax mooy non, xam nga tey jii bu dundul Sénégal tey jii, su fekkee ni par exemple c'est une sénégalaise bu dëkk ci dëkk bi, sénégalais mooy am problème ak sénégalais, ñu yóbbu ko justice.
Ñun suñ Sénégal fii. Mais problème bi fi def dafa rëy te dafa ëpp.
Bàyyi ma daaneel. Adji Sarr li mu def ëpp na ëpp. Yaa may dégg? Man Adji Sarr pour man dafa war a enfermé wu fenn foo xamante dafa war a dem ba Nouvelle-Calédonie wala mu dem fa forêt amazonienne bi toog fa.
Maam dañu ko làqal Géejawaay.
Foofu nga xam non si.
Géejawaay gan.
Non, xam nga Bamba, dama lay wax benn affaire.
Géejawaay gaynde fa nekk.
Xoolal, dafa war a dem ba ci forêt amazonienne mu toog fa. Mais Adji Sarr warul sax dox foo xam nit dina ko gis, un sénégalais dina ko gis. Parce que sénégalais boo gis ci àdduna bu amul ku mbokkam moo xamante ni li Adji Sarr ji Ousmane Sonko
Alors.
Adji Sarr daal, Alaaji Mbay, Adji Sarr Adji Sarr amatu fi place ci réew mi fii, Bamba.
tax na mu ñàkk bakkanam, am na jege ñaarewul dëkkandoo boo xamante ni moo tax mu ñàkk ko. Non, kon comprendre li ma bëgg expliquer.
Non, mu ne
Comprendre li ma bëgg expliquer. Dama ne déggoo li ma dama ne Adji Sarr elle a le droit
loo bëgg a expliquer?
Léegi di ngeen
dund ci dëkk bi. Mais xam nga lan mooy problème bi? Dëkk bii la Adji Sarr xajatul.
Xajatu fi.
di ngeen gis.
Loolu la moo tax man la dafa war a dem ba Amazonie mu toog fa.
Mooy dëgg nag.
Léegi ñu jël kii, ñu dellusiwaat ci yéen. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam grand.
Bamba, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax. Fan nga nuy woowee?
Man maa ngi lay woowee fii Dakar, Fass Mbao.
Ah, Fass Mbao, d'accord, ñu ngi xaar sa xalaat borom Fass.
Waaw, léegi la ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyu seen gan googu mu di gan goo xamante ne bii miinu ma ko, waaye ni ma dégg mu ni waxee nuru na ma nitu dëgg. Dëgg nag moom mooy jëkk mooy mujj. En fait dama bëgg a participer tuuti rek ci sunu état bu bees bi.
Waaw.
Di dëgg rek comme ni ñu wax noonu, ndax fi mu ne xel dal na ni ñuy doxee. Bu dul dara sax actuellement nii jàmm ji am ci réew mi
Waaw.
maam dafa neex, rawatina nag jàmm ji ànd ak yaakaar. Man mii di wax ak yow ba wër naa, dem naa fa bari, wallaay laa ndax xam naa mooy wàcc naa ci lu ëpp 20 aéroport yu bokkul. Kon xam naa jàngu ma, waaye yaakaar naa xam-xam waa dina moom am na lu ma ci Yàlla dénk. Mu di dama dégg léegi sax léegi ma femme boobu femme la xaw ma doon wax lu am solo.
Waaw.
Mu di affaire opposant yi, comme ñu naan opposant yi nekk ci ginnaaw yor nañ xaalis nangam nangam, déedéet, mbir mi xaalis doxalu ko te dëgg ko doxal ak xam sa njëgam ñu ne ko te teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Yonent bi tedd sallallahu taala alayhi wa sallam,
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Yàlla ba mu koy tànn giir bànn xule seen jamono yooyu ñoo gënoon a pauvre ca Makka. Suñu borom jëmee fa yonent bi tey ji kat mooy borom jamono, du moom mooy borom jamono.
Waaw.
Te xaalis yóbbu ko fa, dëgg ak Yàlla yóbbu ko, muy woote ci dëgg moo ko fa yóbbu. Kon suñu état bii ñoom ñooñu ñuy wax nañ leen tege parti bu dul nañu ci terrain yi suuf si ñuy kasar kasaree ak di ko paccoo.
Dëgg. D'accord.
Mu waxaat ci lu am solo benn maara bu ñu ne dane nan bu ma ci amee nan jël. Mais loolu mooy dëgg, dëgg mooy dëgg mooy mujj. Gis nga li dul yoon mooy suñu littoral bi booy seetaan sax am na benn audio bu président Sonko bi ñu koy fubal nii di bëri xale yi di fo. Man géej gi ñu ko fixé loolu man bu ma gisee dama man wut ci àdduna bi dama naan incroyable. Man dama naan lii man nan la mën a nekkee ak nit nan la ko mën a xalaate. Président de la république ex Macky Sall, président Macky Sall toog jàkkaarloo moom bàyyi ko ci ñu wax di ngay wax ak saw askan naan Bu ñu ma 30 plainte yu ma jot, 25 yi foncier la, te am na dossier yi maa ci teg sama conc, mais conc loolu moom.
Mhm.
Mais lu réew mi moom, franchement parler, moom nit war na gis sax toog naan damay baale lu mu moomut, damay maye lu mu moomut, as gor ci boobu war na ko moytu.
Dëgg la.
Ñun nag bu ñu tardé, loolu moo ñu tardé.
Mhm.
En fait tubaab yi li ñu raw lépp ci wàllu àdduna loolu la: nekk ci dëgg, doxal ci dëgg, di jubanti li dëgg, di gën a jubal li jub. Ndax te gën nag tubaab yi ñoom ñooy doxee noonu, rawat na ñun ñu ne ay jullit lañ à 95% quand même.
Jërëjëf waay. Am
Waaw, loolu daal nga xam ne damay bàyyi ñeneen ñu dugg, mais li ma bëgg a wax lépp sama xalaat sax moom xaajul.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñu ngi rafetlu yéen seen taxawaay, seen gan googu man tudd sax, wallaahi azim xaw ma ko, jàpp ma ko wallaahi azim, mais ku ma neex la franchement parler, parce que man dama koy dégg baax daal, mu ne kii daal moom maanaam lii muy wax de mooy doxalam réew.
Jërëjëf. Alaaji Mbay la tudd.
Alaaji Mbay, ñu ngi koy bëggee bu baax, sëñ Alaaj, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, day ñaanal sa xam-xam bi suñu borom yokku ko te fangal lépp lu lay war, fangal ko mboolem jullit.
Jërëjëf.
Fi mu Dakar nag maa leen di ñaanal suñu borom ca kaw ca kanam rek, dem ba dem ci télé yu mag yi, suñu
Amiin
Amiin waay.
borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Ayca El Hadj, ma bàyyi la ngay gal yow ak Maam Waalo fi ngeen nekkoon ci Adji Sarr laataa ñu.
Waaw, bon, je disais que ni Adji Sarr, xam nga amul benn Sénégalais boo xamante ni am nañ droit pour man exiler la parce que dëkk nga dëkk.
Waaw,
Xanaa Karim Wade.
Karim Wade lañ ko fi def. Mais li may wax rek encore une fois mooy nit yaay dem ba doo xajati ci barab. Ñàkk xaj.
Fii sax dafay xajatut.
Xam nga li may expliquer mooy damay wax ni Adji Sarr dafa am compte boo xamante ni wala dafa am loo xamante ni mook sénégalais yi la. Parce que je disais tout à l'heure que ni Adji Sarr bu fekkee ni problème bi fi am wala li mu sooke moom tuumaal ko Ousmane Sonko, bu ci sa mbokk deewul it sa jegeñaale dee na ci wala sa dëkkandoo wala koo xam. Donc moom problème am ak sénégalais yépp la. Parce que boo seetloo dans toutes les régions du Sénégal dégg nga fa ku daanu koo xam ne problème mu Adji Sarr moo ko indi. Donc mu doon loo xamante ni
Xam nga ba Alaaji Mbay,
sénégalais yi mënatuñoo, sénégalais yi maanaam la majorité dañu am une dent contre elle.
Mais bu nekkoon ci dëgg du daw sax xanaa.
déedéet,
Du daw, c'est ça, lan lay daw?
Bu nekkoon ci dëgg ki ñu ne dañ laa violé, da ngay gën a taxaw dëggal sa bopp.
Dëggal sa bopp. Donc problème bi
moom ci boppam indépendance da ko xañ boppam. Xam nga nit sax daa nga toog ñu ne la dañ lay xañ sa indépendance tey, mais moom da koo xañ ci boppam ci zaahir, xañ ko ci baatin, parce que li mu def ci réew mi dafa doy waar. Li mu def Sonko dafa ñaaw. Moo tëj Sonko, moo tëji Sonko, moo ko tëj, moo ko tëjji.
xam
Gàllankoor bu fi mënti am, Adji Sarr moo ko indi ci réew mi, Bamba, parce que dafa am yenn yoo xamante ni dafa ñaaw.
nga Bamba, même bu nit deewul woon, même bu nit deewul woon ci réew mi, même bu ci kenn deewul woon, Adji Sarr wax ju ñaaw ji mu wax en
Waaw,
Tribunal ba.
tant que jigéen nga taxaw wax ni lii def nañ ma ko, te nit koo xam jigéen joo xamante ni dafa am bokk fu dañ na ci am na ci famille, ñu xam réalité famille sénégalaise,
jigéen
Mhm.
xam nit ku am ay mbokk ci réew mi mun a taxaw wax wax yu ñaaw na lii ak lii dund te France xëddéem dara du ci dëgg. Mais kooku nan ngay dundaatee Sénégal? Kooku nan ngay duggaatee say biir mbokk? Kooku nan ngay duggee ci biir réew mi ñu di jàkkaarloog Sénégalais yi?
en tout cas da ñeme na gàcce torop.
Nit ku am jom am gàcce. Man je n'ai rien contre elle. Li ma metti kay mooy le fait que mu tardeel Sénégalais yi ci benn ay wax yoo xamante ni wala benn problème boo xamante ni dara amu ci ba tey jii Yàlla àttee. Comprendre nga lan moo tax Adji Sarr sos ay sos yoo xamante ni des dizaines de personnes ñoo ci dee, ci loo xamante ni dañ ko orchestré, ñëpp xam ne dañ ko orchestré.
Dugal ngeen génn si biti après man Mhm.
Kon aji su ma doon moom, bien vrai que réew mi fi la bokk nag, kenn mënu ko fee génnee ndax carte d'identité sénégalaise la yor te sénégalaise la, mais su ma doon moom damay génn réew mi dem toogi beneen réew.
Mhm. Mhm. Mais il paraît que dafa génn, mais ba tey dëkk ba mu nekk amu fa jàmm.
Non, xam nga génn gi sax am na ba pare, parce que paraît-il mi ngi Genève.
Mhm.
Mais xam nga fa lan laay wax, même Genève boobu bu fa nekk, y a des Sénégalais qui vivent là-bas. Sénégalais yooyu mais dafa am seen mbokk yoo xamante ni tey jii ñàkk nañ leen. Donc encore une fois, su ma doon moom, au fin fond du monde laay dem, parce que nag aji wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais lii lépp yaa ko sooke ak ñi nga xamante ni tey jii ña nga dem toog seen kër doon la manipuler, doon la defloo ay yëf yoo xamante ni pour man tey jii yow yaay bon principal victime bi. Parce que nag le président Ousmane Sonko waxoon na ko, nee na innocente nga parce que dañ la doon manipuler te xamoo woon ne dañ la doon manipuler. Waaye tey jii lu mu mës a wax moom président Ousmane Sonko, nit ñi teg nañ seen bët après. Donc aji li ma lay wax rek mooy Man de xawma sénégalais yi dinañ la jéggal ou pas, mais bu fekkee ni c'est un problème qui a été orchestré, nga am grandeur génn jàkkaarloog sénégalais yi wax ni lii ak lii dañ ma koo def la woon. Du yomb nag nga jàkkaarloog sénégalais yi wax la noonu, mais pour sénégalais yi nga mën a vivre at Sénégal, pour man de laa wax, nga mën a vivre at Sénégal, pour man loolu sax régler situation bi, mais grandeur boo ko bëggee am, pour man loolu ngay def. Encore une fois, li may wax rek, Bamba, mooy li may ñaan. Am na détails yoo xam ne damay ñaan ñu bañ cee duggaat. Xamul tax daf ñuy attardé. Bien vrai que nag justice war na am.
El Hadj, jëlal ko alors.
Allo, ñu ngi lay siyaare ku baax ki.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, ça va?
Sant rek, ñi ngi lay siyaare lu bari bari.
Damaa bëgg a participer émission bi.
Ñi ngi lay déglu.
Voilà, donc comme li ngeen di wax ni Adji Sarr, wax dëgg Yàlla, place am fii Sénégal mooy mu ñëw toog si kanam, comment mu jàkkaarloo ak juge yi, mu expliquer leen problème bi nu mu dem.
Ah, moom laa doon wax léegi.
Jëli ko.
Voilà, justement, donc am na ñoo xam ne ñu amul fii place seen place. Mooy ñu borom oto bi bu demoon récupérer Adji Sarr. Am na avocat boo xam ne dafa recevoir Adji Sarr 15 jours avant les faits. Am na ay PV yoo xam ne comme encore kilifa bu mag en tant que procureur mu falsifié ko, falsifié PV boo xam ne pour mu dugal nit. Ñoom ñëpp ñu nekkoon ci réseau, ci mafia boobu. Dem décider, ñoom Antoine Diome, Félix Diome, dem décider def Casamance embargo, bloqué bateau bi. Ñu ne ay rebelle ñoo transité ci bateau bi, ñu ñëw Dakar xeex. Oto amul droit jóge Ziguinchor avant 16 heures. Oto mënul dugg Ziguinchor ci guddi. Waa Casamance yëpp seen ravitaillement, bateau bi gare nañu ko, oto yi demuñu. Ñëpp ñu ne Casamance di démerder foofu, xanaa par peut-être la Gambie. Loolu yëpp ñoom Mamour Diallo, ñoom Gabi Sow, ñoom jigéen boobu, avocat boobu, ñëpp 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 ñoo teg lii Sénégalais yi. Farba Ngom nekk beneen côté di recruter ay nervis, ànd ak force de l'ordre yi, tiré contre Sénégalais yi. Xale Sénégalais yi rey leen comme lu ñu bëgg, dóor comme lu ñu bëgg. Jékki-jékki jël opération tëj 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 continuellement. Sénégalais amuñu lu leen neex ci Sénégal. Ba tey séquelles yi yu ñu semé fii Sénégal, ba tey Sénégalais ñu ngi ko dund. Parce que famine bu nekk fii Sénégal, kenn mënu ko expliquer nit. Xale Sénégalais yi yëpp sàcc ko, ñoom ñëpp ñu séddoo ko, ku nekk jël sa part, ñu dem toog. Sénégalais yi ñu nekk fii di dund dund boo xam ne kenn xamul noo ko expliquer, mun a expliquer. Dégg nga? Ñoom affaire Adji Sarr, dama xamul lan moo tax ñoom Ousmane Sonko ñu bàyyi Macky Sall mu génn Sénégal.
Ah, loolu nag moom.
Lan moo tax Macky Sall mu génn Sénégal fii?
Ah, kon yow da ngaa jàpp ne affaire Adji Sarr Macky Sall la.
Affaire Adji Sarr, Macky Sall moo nekk 100% ci encadrement yëpp, lépp loo xam ne ñu nekk di dundu ndaa les retombées de Adji Sarr, Macky Sall moo leen fournir xaalis boobu.
Waaw, mais njiitu réew aussi, bu fekkee ni daanu nga aussi, bu la neexee génn, mais tamit bu fekkee ni porté nañ affaire bi à la CPI, CPI mën na la woo à tout moment.
CPI, c'est une machine lente, très lente.
Ah bon?
Les Sénégalais n'ont pas le temps d'attendre.
Léegi yow loo gis yow?
La CPI est une machine, est un appareil lent, très lent.
Ah bon?
Waaw.
Léegi yow kon yow loo gis yow?
Loolu moo xam nga man su ma nekkoon autorité.
Macky Sall mandat d'arrêt international mu ñëw fii Sénégal. Pépp boo xam ne Maroc bu fekkente ne Maroc dañu bañ extrader Macky Sall boo Sénégal, ñu rompre relation Sénégal Maroc.
Ah, da nga bëgg ñu extrader ko mu ñëwaat.
Tout de suite, quelques minutes mu ñëw fii Sénégal, mu ñëw expliquer nit ñi xale yi ñu deewoon yoo xam ne amul benn jugement, nervi yu ñu doon recruter si la ban raison la am Sénégalais yi.
Non, loolu moom je vous dis que nii benn affaire laa la, faut pas être pressé parce que pour man dañoo nekk dans un pays de justice.
Waaw.
Commencé liggéey.
Waaw.
Te am na ci loo xamante ni dañoo nekk ci état de droit. Man gëm naa ni tôt ou tard dossier yooyu dinañ ko génnewaat ba képp ku ci laaloon. Tey jii nga paye.
Waaw, loolu moom dëgg la ma ne. Sénégalais yi imposé wuñu présidence bi Macky Sall.
Dëgg la.
Macky Sall moo ne Sénégalais yi nañu ko jàppale, moom moo nekk président, moom moo ko ñaan. Kenn imposé wu ko. Du dëgg. Ñaan ko ba pare jël otoom ak moyen am circuler tout Sénégal. Mu ne leen joxaleen ma réew mi. Waaye newul Sénégalais yi ñu jox ko réew mi pour mu rey Sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Képp ku laal to depuis mu am réew mi, képp ku laal Sénégalais benn droit Sénégalais, Macky Sall naroon na taxaw mu ne kooku lan moo tax nga def lii. Du dëgg. Waaye équipe am yëpp ku nekk di def lu leen lu ko ne. Mun nga wax téléphone lii nii nii léegi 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 sa ak sa dëkkandoo wala ak sa parent, quelques minutes rek ñu ñëw jëlis la. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Loolu moo waaw, sor gudd naa trop. En tout cas daal man lu nekk sama xol. Su ma saañoonu demba nii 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 Macky Sall mu ngi fii Dakar.
Li ne sa xel moo ne ci xolu Sénégalais yëpp.
Waaw, Macky Sall tant que rendre ko justice. Gouvernement bi du am lu ko nekk Sénégalais yi de.
Incha allah. Jaajëf, ñi ngi lay jaajëfal. Jaajëf.
Ayca El Hadj, mën nañu xoolaat bu fekkee ne am na keneen ku dugg ci 77 842 19 19 nga jël ko. Sinon aussi ñu bu fekkee ni am na keneen ku dugg ci 77 842 19 19, El Hadj nga jël ko. Bu fekkee ni itam amul keneen ku dugg, ñu passé directement ci deuxième partie bi nga xamante ni bi mooy people. Je rappelle que émission bi, mais waaja wax na lu am solo El Hadj. Jëlal kii, bu ko defee ñu soog a jàll nag ci deuxième partie bi nga xamante ni bi mooy people.
Allo?
Haut-parleur.
Allo, allo.
Allo, ça va?
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu. Duggal naa léegi de ba wax ba coupé, mais dama avant bi mu damaa soxla numéro Bamba quoi. Ma bëgg ko laaj far après fekk maa ngi doon nuyoo quoi, après mu dagg.
Bam numéro ba Numéro Bamba.
Numéro Bamba jox ko 77.
77.
Waaw, xaaral ma jël ko ci benn téléphone bi.
840 30 74.
77.
Waaw.
840.
Waaw.
30.
Li mu wax man la gën a naqari Sénégal moom, franchement parler, ma lenn dong mooy li ma mer mooy Macky Sall ni ñu ko bàyyi mu dem ci rendre compte. Loolu moom Sénégal yëpp yaakaar naa mi ngi seen xol.
Waaw, moom mooy li ma ko wax rek ni li la méttee métti ñëpp.
Wallahi lazim, loolu mooy dëgg de. Loolu moom ni ma méttee dafa ma damay toog ba yàgg ma mer.
Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na, incha allah. Même Adji Sarr wax nga ci lu am importance.
Jaajëf, jaajëf.
Dafa war na ñëw mu jégalu mar, waaye nag mais lii moo gën a métti kaso de, cheikh bi. Parce que gis nga yow sa dëkku village rek ku noonu la duutoo fa teg sa tànk gaa, loolu moo gën a métti kaso.
Moo gën a metti kaso. Kaso sax dana am ñu la seet si, waaye yow kenn ñemewu laa seeti, kenn ñemewul bokk ak yow, kenn ñemewul taxaw ak yow.
Rawatina nga génn am réew dem te xamul kañ ngay ñëw. Merci beaucoup. Yow fa nga nekk sax fa ñu ne fa nga nekk.